أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, nga fi yàgg te wér, xalif général des Mourides, ñu ngi lay nuyu ñun ak délégation gouvernementale bi ñu fi àndal, di la nuyu, di la ziyaara ci turu président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ak ci turu premier ministre am, njiitu gouvernement bi, monsieur Abdoul Mbaye. Comme niñ ko déggee léegi, bi ñu ñëwee aussi, président Assemblée nationale boole nañu ak délégation bu takku bu teewal ko fi, gannaaw moom ci boppam bi mu fi ñëwalee boppam. Niñ ko tuddee léegi it, ñu ngi ànd ak corps diplomatique bi, mboolem ambassadeur ñi nga xam ne ñoo toogal seen réew fii ci Sénégal, def délégation bu takku ci njiitu doyen corps diplomatique bi. Waaye ñun ñëpp nag, li ñu fi tax a indi, li ñu fi indi mooy ziyaara la, ndokkeel la, ak itam feddali kóllëre président de la République. Kóllëre googu ni woon na ma bu ma ñëwee ma feeñal ko ci sa jëmm ji tedd ji, feeñal ko itam ci njabootu Sëriñ Touba. Ñi ngi ñëw nag pour ziyaare la ci bés bu màgg bi nga xam ne léegi su ma yeboo sax ni bésu ñëpp la, ndax umpul kenn ni ki nga xam ni moom lañu jagleel bés bi di Sëriñ Touba, moom ñaanoon na boroomam ni lépp loo xam ni boroomam daf ko nar a fay ci liggéey bi mu liggéeyal jëmale ko ci askan wi, naka bokk ak ñëpp. Ba loolu tax na ñëpp ñëw nañu wuy si ci woote bi. Daanaka woote bi sax tàmbale woon nañ ko liggéey ca Dakar ak jataayu xam-xam ba fa amoon, ñu tudde ko forum, te kilifa yi mu tudd yëpp teewe woon ko. Waxtaan woowu doon waajal màggal gi ak itam di gën a feeñal liggéey bu yaatu bu am solo bi nga xam ni Sëriñ Touba liggéey na ko jëmale ko ci askan bi. Bés bi itam mën nañu wax ni bés la boo xam ni dayoo na day boo xam ni président Macky Sall jël na dogal ni léegi bésu noppalu ko la pour ñëpp ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci biir nguur gi. Mu dem fu gën a sore ni loolu sax dana fexe ba Assemblée nationale jël loi def bés bi muy fête nationale pour réew mi yëpp. Gannaaw loolu, président Macky Sall nee na ma bu ma ñëwee ba taxaw ki sa jëmm ju tedd ji, ma yeesalaat yéenam bi nga xam ni am na ko jëmale ko ci dëkk bu sell bi di Touba.
Mu ni incha Allah dige bi mu dige woon ni dana fi liggéey liggéey yu rëy fii ci Touba, indi fi ay matuwaay yu rëy ak jëmtukaay yu rëy yi nga xam ne méngoo na ak dëkk bi, yaatu bi muy yaatu, ànd ak bés bu sellam bi ak mbootaay mu takku bi nga xam ne ñooy ñëw fii ci dëkk bi. Jumtuwaay yooyu mën faj soxla nit ñi. Waaw, nee na loolu liggéey boobu dañ ko tàmbale, bu màggal gi weesoo rek dañ ko sumb incha Allah. Nee na nag mi ngi sàkku ci yow ñaan pour Yàlla may ko kattan ak mën-mën ak am-am boo xam ni dana mottali yéene boobu. Te nee na mi ngi ñaan aussi liggéey boobu yëpp, mi ngi ñaan Yàlla sottal ko ci sa kanam, nga fekke lépp te tal ko. Nee na mi ngi sàkku ñaan itam pour yaakaar gi nga xam ni askan wi am na ko ci moom ak ñi mu àndal di liggéey bi, liggéey Sénégal. Nee na nga ñaanal ko Yàlla itam jàppale ko ci loolu ba mënal ko mu def loo xam ni dana weesu sax li ñu yaakaaroon. Nee na mi ngi ñaan nga boole ci sa ñaan yi jàmm gën a am Sénégal ak dal, Yàlla tàppe xol yi, indi déggoo ci biir nit ñi. Nee na mi ngi lay ñaan itam nga ñaan ba diwaanu Casamance jàmm dellu si fa, jàmm ju sax. Kaddu gu mujj gi nag mooy cant ak ngërëm yu mu wax ni bu ma ñëwee fii naa ko yeesal ci yow ci taxawaay gu mat sëkk, taxawaayu kilifa bi nga taxawee ci réew mi, mu di ci say kàddu wala mu di ci say ay jëf ak lépp lu tax rek yéen kilifa yi nga xam ne yéen a jaboote waa réew mi, yéen ñëpp nekk benn ngir njaboot gi mën leen topp ci loolu. Ndax noonu nee na loolu rek moo mën a tax réew mi am jàmm, te nee na bu réew mi amee jàmm lépp ay yomb. Kon nee na moom ak ñi mu àndal di liggéey ñi ngi sant, ñi ngi lay sant di la gërëm fu ñu toll ci sa taxawaay ci lépp lu yitteel waa réew mi. Di ñaan Yàlla mu yàggal la fi lool suñu kanam te may la wér ba lépp lu sa yéene rek jëm ci sa yoonu waa kër ma waa maam sa maam wi ak lu réew mi ak ci réew mi Yàlla àggale ko. Gannaaw loolu, man ak mbooloomu service yi ma àndaloon di liggéey ci wàllu màggal gi, ci loo xam ni président de la République ak premier ministre am ñooñu ko santoon, ñu ngi lay seedeel ni sa jawriñ bi Sëriñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké ak ñi nga xam ni ñoom la àndaloon di liggéey liggéey bi, ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant seen taxawaay bu rafet ak déggoo gi nga xam ni amoon na suñu diggante ba lépp yombal liggéey bi. Lii daal sëriñ bi mooy li nga xam ne moom la président de la République yónni woon Ni su ma ñëwee ba ci sa kanam bu tedd bi, ma yëkkati kàddu yooyu di la jaal it taalibe yi nga xam ni ñoo ñàkk seen bakkan ci accident circulation bu metti bi amoon ci 2 fan yi ñu weesu, di jaale seen waajur, di ñaan Yàlla may leen àjjana. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin, wa radiyallahu taala an xadimihi alamin, ridan yashmalu ahla ittibaa'ihi ajmain. Asxaab alsamaha, mumathili alqiyaadaat addiiniya fi lbilad, asxaab alsiyaada, mumathili ra'iisi aljumhuriyati alsenegaliya, asxaab alsacaada, sufaraa adduwal alislamiya walsadiqa wa mumathiliha, asxaab alfadila, qaadata tariixati wa shuyuuxiha, asxaab alsiyaada, ixwata alimaani wal iraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wa baad, fa yusciduni an amthula amaamakum bi amri min fadilati Cheikh Sidi Muxtaar, alxalifati alaam lilmuridin, xafidahu llahu wa saada min nasrihi wa tawfiqihi, murahhiban bikum bismi samaahatihi fi haasihi almadinati Tuuba almaxruusa, allati tatasharrafu mujaddadan bima awwadtumuha min xudurin shanawiyin wa mushaarakatin ijaabiya fi facaaliyaati alixtifaali bilmaggal allati nuxallidu biha zikra bidaayati almixnati albaxriya alxadimiya allati xawalaha samuudu saaxibiha wa xusnu taxammulihi wa quwwati imaanihi ila minaxin rabbaniya wa mawaahiba ilahiya istaxaqat an yushkara biha almun'im shukran yaliqu bimaqaamihi saami wa bi in'aamihi alwaafi allazi afaada minhu addaani walqaasi. Al-amru allazi kaana sababa fi qiyaami Cheikh al-Xadim bi i'laani haadha at-taarix 18 min safar yawma shukrin lil-mawla jalla wa ala, wa tajaawaba ma'ahu fiihi iijaabiyan al-ahlu wal-atbaa wal-asdiqaa'u fi hayaatihi, wa baqaw ba'dahu ala al-ahdi fi ihyaa'ihi ila al-aan, haythu naxtafilu al-yawma bil-mawsimi 93, wa qad shaaraka fiihi maa yaziidu ala 4 malaayiin qadimu min anxaa'in muxtalifa daaxila Sénégal wa xaarijaha, wa qad daxaw bi kasiirin mimmaa indahum min alwaqti walmaal alxaaliyayn talbiyatan li da'wati alxalifati Cheikh Sidi Almuxtaar allati yashkuruha lakum jamii'an wa yad'u lakum bitawfiiqi lima yuhibbu llahu wa yarda. Assalaamu aleykum bokki jullit yi, bokki réew mi, bokki taalib yi, maa ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, di leen dalal jàmm, di leen sant, di leen gërëm ci Touba, ci turu sëriñ bi fii ci Touba, ngir bokk ak noonu màggal gii ñu dundal, ngir jëfe ndigal lu Sëriñ Touba joxoon, nee na ko ci ñëpp sant la Yàlla. Kon ci ndigalul Sëriñ Sidi Muxtaar, ci ndigalul jëwriñam ji di Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga xam ne bu xasee boo wax rek, képp kuy bokk ci Sëriñ Touba ak képp ku yaakaar Sëriñ Touba, moom la sëriñ bi def ko muy jëwriñ ci yoon wi. Bu xasee boo wax rek, ñëpp tàbbi nañ ci biir, waxaaleel na tur yoon yëpp. Kon bis bii nag bi 93 bi boo ko Sëriñ Touba diglee ak tey, ndax màggal gi 1895 ci la fi Sëriñ Touba bàyyi ko woon, 1926 wala lu ko jiitu ci la ko 1921 ci la ko Cheikhul Khadim digle ci Njaaréem. 1947 wala 46, 47 wala 48 ci la ko Cheikh Mouhamadou Fadil toxal si fii ci Touba. Kon Cheikh Sidi Mokhtar woote woon ko ni ko kilifa mi jiitu daan wootee, ngeen wuy si ko, wuy si wu rafet bii. Nee na mi ngi leen di ci sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla fay leen ci ngeen ji fay, te defal leen li mu diggee ci jokku bokk ak dundal ko ak sàmm wëllëre ak matal ko. Cant gi nag mi ngi koy tàmbalee ci këri diine yi, di leen beral cant ak ngërëm, ndax lépp lu ñuy def ñëw nañu bokk ko ak ñun, bàyyi seen yitte ak seeni kër li muy xat-xat. Kenn ku ci ne sëriñ bi mi ngi lay yóbbante cant ak ngërëm ci ki nga fi teewal, te yeesal kóllëre gi mu seq ak mboolem këri diine yi, di ñaan Yàlla sàmmal leen bokku lislaam gi leen boole ba ñu maase tënku ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, te mooy nu ànd gën a boolewaat sunu bopp ak sunu lépp, daw mboolem lu nu mën a teqale. Nee na mi ngi gërëm ñi fi teewal mbootaayu lislaam yi, di wax itam ne mboolem këri diine yi ci Sénégal yëpp mi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax bi ko fi suñu borom tegee mu wutu fi waajuram yu tedd yu tedd ya ak magam ju tedd ja, koor ga mu njëkk a fekke dafa wax woote na ko Serigne Touba defe woon, woote na ñëpp àndandoo nekk benn. Ñaanal nag ni ngeen ko ci wuysee, mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm, te ñaan Yàlla suñu borom fay leen ci, ndax yëg na ko bu baax. Nee na mi ngi sant tam di gërëm délégation bi fi teewal njiital réew mi, président de la République Macky Sall, ak njiital gouvernement bi Abdoul Aziz Mbaye, te ki nekk ci bopp bi jiite ko di général Pathé Seck. Leen sant bu baax ci seen teewaay, te moom itam ñu koy berloo cantam moom Pathé Seck ci taxawaayam ak yitteem ak mboole ñu ko àndal yëpp. Di leen yóbbante cant ak ngërëm ci président de la République ci taxawaayam yi nga xam ne jëwriñam yi mu joxoon ndigal taxaw ci màggal gi, rawatina nag ci wàllu sécurité ak santé ak électricité ak hydraulique ak yeneen yi ci des, def nañ ci seen kéemtalaay kattan. Neen mi ngi ñaan sunu borom li mu yéene def ci réew mi ci lu koy jëme kanam ak saafara li bëgg-bëgg nit ñi, Yàlla dimbali ko ci. Di ko xamal ne itam Yàlla sunu borom bi dafa wax ci Alxuraan ne: "Wallahu yuti mulkahu man yasha." Nguur sunu borom a koy joxe. Doomu aadama yi, carte yi ñuy wax yëpp nag ay sabab rek la ci. Kon nag képp koo xam ne Yàlla suñu borom teg na la fi nga jiite ñëpp, Sëriñ Tuubaa daa wax naan Yàlla suñu borom boo ko ñaanee la nga gën a bëgg, day seet la nga gën a bañ boole ci. Ñaan na ñaar rek mën a am, mooy boole leen tey ak boole leen wala nga boole leen sànni. Kon nag loolu ñu ngi ko koy fàttali, xam ne képp koo xam ne jiite nga, la war a jiitu la ca la ngay def, ni ko ko sëriñ bi waxe woon, mooy yërëm nit ñi ak fexe ba mën a muñ. Loolu nag suñ bi ko fàttali bu baax, di ko ñaan itam yéen yi nga xam ne am na ko ci dëkk bi ci màggal gi, loolu mu ci wax, ak sànc yi nga xam ne fas na yéen tàmbali ko ci Tuubaa, suñu borom may ko kattan ba lépp mu àggale ko ci jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa. Nee na mi ngi nuyu membre corps diplomate bi, di leen sant ci seenu teewaay ak seenu taxawaay ci lépp luy rafetal diggante Sénégal ak seen réew yi ñu fi nekkal. Nee na it mi ngi sant yeneen formation politique yi fi teew yëpp ak mboolem société yi nga xam ne feeñal nañu seenu taxawaay ci màggal gi. Mi ngi sant bu baax itam média ak presse bi ci seen liggéey ak seen taxawaay ci màggal gi. Di jëmale nag cant ak ngërëm ci mboolem kilifa yoon yëpp, te mooy ñi nga xam ne ñoo la bokkal Serigne Touba, di ay rakkam ak i doomam, ak ñi nga xam ne seen maam ya ñoo bokkoon ak Serigne Touba, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy seexi Serigne Touba yi, Serigne Touba lañ yoroon mu jox leen ko, ak mboolem taalibe Serigne Touba, bàyyiwu ci kenn. Nee na mi ngi leen sant bu baax te di leen gërëm ci seen jëf ak seen taxawaay bu rafet ci màggal gi ak li jiitu màggal gi, ci lépp luy sagal ak a jëme kanam yoon wi. Nee na itam bala ñoo dugg ci biir waxtaan wi, mi ngi ñaanal mbokkam bu baax mi nga xam ne moo fi bàyyi ko woon, di Cheikh Mouhamadou Mansour, suñu borom dolli ko ay leeram bu baax te tàbbal ko àjjana. Waaye itam di ñaanal mbokki taalibe yi nga xam ne Ñoo bàyyi ko woon seeni kër ngir màggal si, te am ci lu ma 20 ak nangam yoo xam ne faatu nañ, muy lu diis ci moom. Nee na mi ngi koy ñaanal ñoo ñëpp suñ borom yërëm leen te xaar leen àjjana te dajale leen ak Sëriñ Tuubaa, tañ rafet njortu seen bopp, ndax wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhu l-mawtu faqad waqa ajruhu. Kon nag ñoom nañ jàpp ne seenu màggal nangu na. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, mi ngi dellu si ci fàttali nu ak yeesal kàddu yi mu baaxoo jëmee ci noonu at mu nekk ci jataay bii. Mi ngi ko tënk nag ci ñetti tomb. Bu jëkk bi, mi ngi ko jëmale ci ñu bokkal lislaam. Bu ñaareel ba, ñi mu bokkal réew mi. Bu ñetteel ba, ñi mu bokkal yoonu Xaadimu Rasuul. Nee na mi ngi ñaan ñi mu bokkal diine lislaam, rawatina kilifa yi jiite mbooloo yi, ñu gën a ànd takkuwaat, boole seen bopp mu nekk benn. Bu ko defee ñu farlu bu baax ci lépp luy aar diine lislaam, ci mboolem pexe ak pexe yu bon ak xeeti yàq yi nga xam ne ay noonam jug nañ di ko yëkkati waxtu ne, di ko teg ci derab lislaam ngir yàq ab deram ak bëgg yàq pas-pasu jullit yi, rawat na lu ñuy bind ak lu ñuy wax jëme ko ci jëmmi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi ñaan itam ñu jëmewaat suñu yitte yëpp ci dundalaat daara yi te jiital ci njàngalem lislaam, moo ànd ak toqi ndaw ñi, yar leen ci diine ak jikko yu baax, ngir kiris bi jur mboolem kiris ak jafe-jafe yi am ci àdduna bi mi ngi sababu ci jikko yu yàqu yi ak ginnaawal njàngalem lislaam. Moo tax sunu borom wax ne: zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi naas wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum. Bu ñaareel ba, mi ngi sàkk mboolem ñoo bokkal réew mi ñu jëme seen yitte ci luy saxal ak yokk jàmm ak dal ci réew mi, te ñu wàññi coow li ak waxante lu ñaaw, te farlu ci liggéey te moytu yàq, ngir xam ne am réew la koy jëme kanam du coow lu bari, du waxi kese, waaye mooy liggéey tey jubal. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Tomb bu mujj bi rek mi ngi ko jëmale ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne digal ak tere la seq ak ñoom. Mi ngi tënk ci ñeent ponk yi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa fond yoon wi, te moo di am njàngaleem ci makaarimul axlaaq. Makaarimul axlaaq nag mooy li ñu tudde moral ak tarbiya ak suluk ak manhajam ci tarbiya, te mooy doxalin yi mu doon def. Lii lépp nag boo ko dajalee mooy lii defar doomu aadama ak ni nu war a tabaxee aw xeet wala ab société ci lislaam. Sëriñ bi nee na fii jamono toll, njaboot gi ak diine ji ak réew mi ak xeet yu aaju woon a defaraat, rawatina ak li aju ci jikko yi. Aw xeet nag su demee ba jaaxle, daa war a delluwaat fa mu jigoon su fekkee su bëggee gindeeku, rawatina nag ku am ku mel ne Sëriñ Tuubaa nga xam ne dafa bàyyi xel ginnaawam lool, ba tax mu faggul nu loo xam ne njaboot gi ak réew mi aaju woon nañu ko tey ci sunu jamono ji nga xam ne wuutewul ak jamono yi daa waral Yàlla daa alak aw xeet ak yónni ñu mën a defaraat jamono, jubbantiwaat doomu aadama yi. Xam ngeen ne mboolem xeet wu Yàlla masa alak, jikko yu yàqoo ko waral, waaye xeet wu mas a jug ci taarix doomu aadama mbaa mu naax saay, jikkoo ko waral. Boroom xam-xam yépp nag maase nañ ci yonente bu Yàlla masa yónnee, yitteem weesuutoon defaraat makaarimul axlaaq ak jubbantiwaat aw xeetam. Lu jiir Sëriñ Tuubaa nag, am na xalaatkat yu mag yoo xam ne jéem nañoo xalaat ci makaarimul axlaaq ngir leeral nu nu mën a defar doomu aadama ak nu nu war a tabaxe aw xeet wu mucc ayib. Ku mel ne boroom xam-xam bu ñuy wax Suqraat ak Aflaatoon, ak lu jiitu Seydina Isa alayhi salaam, ak ku mel ne Yaqub ibnu Ishaq al-Kindi, ak ku mel ne Ibnu Sina, ak ku mel ne al imaam al Ghazali, ak ku mel ne Mulla Ahmad ci réewum Hind. Waaye boo ko seetloo nga gis ne mboolem yonente yi jiitu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak xalaatkat yu mag yooyu nu tudd, kenn tabaxu ci xeet makaarimu axlaaq yu mat sëkk tamatale. Loolu nag li ko waral moo di yonente yooyu Yàlla fekkuñu xeet doomu aadama mat. Ñaareel ba moo di ulamaul axlaaq yooyu nu tudd léegi tabax nañu naam ni nu war a defare nit ak melokaan yi aw xeet war a mel ngir mu mën a mat, waaye ñoom ci seenu xel kese lañu ko tabax, moo tax mënuñu ko jëmbal, mataliwuñ makaarimul axlaaq ci kaw suuf.
Ndax dañoo doyloo xel xalaatu kese, te makaarimul axlaaq su àndut ak jëf wala mënee su ko jëfe du mën a mat. Waaye fekk na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam leeral na bu yàgg ba mu nu waxee li waral Yàlla yónni ko, mu wax ne: innama bu'istu li utammima makaarima axlaaq. Loolu moo di mboolem ñi ko jiitu woon dañoo tabax makaarimul axlaaq kem fa seenu xeet ak xeet doomu aadama toll woon. Ginnaaw nag moom bi mu dikkee daa fekk xeet doomu aadama mat sëkk, kon day jaadu mu matale mboolem lu xeetu doomu aadama aajowoo ci makaarimul axlaaq. Waaye loolu itam day aajowoo ku ko yeesal saa su ko jamono laajee, te loolu moo di saa su doomu aadama demee ba fàtte li ko war digganteem ak boppam ak digganteem ak boroomam ak digganteem ak ñi mu seqal àdduna. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee ci mujjug jamono dafa daal di laxasaay woote yoonu tarbiya ngir yeesalaat makaarimul axlaaq, tabaxaat doomu aadama ba mu melaat ni ko Yàlla moole. Li ñuy dégg ci loolu moo di doomu aadama, Sëriñ Tuubaa daa teel a fàggu ni nu war a defare doomu aadama ba mu mën a mat li mu doon, mën koo jëfe. Loolu moo waral mu gis ne doomu aadama kenn mënu koo defar fii xamoo ni ko Yàlla binde ak ni mu ko moole. Loolu moo tax mu tabax am njàngaleem ci ay fondement yu dëppoog melokaan doomu aadama, ndax Yàlla dafa tabax doomu aadama ci ñeenti mool. Bu njëkk bi moo di xel, bu ñaareel ba moo di xol, bu ñetteel bi moo di yaram, bu ñeenteel bi moo di kattan ak sañ-sañ wala sañ-sañ ak man-man. Moo tax mu wax ne day aajo nu yar xelam ak xolam ak cëram ak bakkanam ak bëgg-bëggam, ndax doomu aadama Yàlla du ko bind may ko xel mu mën a xam, mën a settantal, mën a ràññee lu baax ak lu bon, boole ko mu am xol di yëg, di bëgg, di bañ. Su ko neexee mu bëgg lu baax ak lu neex bakkanam mbaa lu sedd xolam, boole ci am kattan gu mu mën a jëfe lu ko soob ak sañ-sañu tànn li ko neex ci diggante lu baax ak lu bon. Mu inna hadinaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Bu ko neexee mu def lu ko neex, bàyyi ay wërteefam, wala mu def lu baax. Ku Yàlla sunu borom binde nii nag, ku ko yarul mu tukkal àdduna baa mu yàq aw xeet, te fi mu dëkk, fu mu dëkk kenn du fa am jàmm. Loolu moo waral Serigne Touba gis ne doomu aadama dañu ko war a yar ci juróomi melokaan yi ko Yàlla moole. Serigne Touba am njàngaleem ci makaarimul axlaaq ak suluk ci fondement bu wér la ko tabax, te moo di almaarifatu, at tarbiyatu, as-suluk, al manhaj. Almaarifatu mooy li dimbale doomu aadama ba mu mën a xam diggante lu baax ak lu bon ak lu ci nekk li koy waral, boole te nga xam bu baax li nga xam ne moo lay digal ak a fàttali lu baax foo toll, ak di la xamal ne lu baax warteef la, bàyyi lu bon warteef la, woo xam ne war nga koo xam doonte kenn waxulu ko. Waalam bi anna al fikrata mir'atun liman amana bi rahmani ayfan, inna fikrata al fata turihi al xasanat mustabsiran kama turihi shi'at. Loolu moo war a Sëriñ Tuubaa gis ne xel moo war a jiitu ci lu nu war a defar, ndax mooy masdarul ilzaami al xuluqi, lii sa doomu aadama ak di ko fàttali. Sëriñ bi tënk na ko ci juróom yëf. Bu njëkk bi moo di gëm Yàlla, al imaanu, al quran wa sunna, ak li boroom xam-xam yi bokk ci juboo ne mooy al ijmaa. Ba ca des mooy ab damir, te mooy an nafsul lawaama bi dëkk ak yow guddi ak bëccëg, di sa àndandoo foo mën a jëm ak foo mën a ne. Ba ca des mooy xel, ndax mooy leeral nit diggante lu baax ak lu bon. Ba ca des mooy al waad wal waid wala at targhib wa tarhib, lii xemmeem loo nit lu baax ak lii xemmeem loo nit lu baax ak di ko tiital ak a xupp. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne: min annaasi man lam yatawajjah ila Allah bi nafsihi wala yuwajjih ilayhi ahlahu, bal tawajjaha ila shahawatihi wa ahlihi. Fa lizalika qaala taala: yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Moo tax baatu tarbiya sunu borom andi na ko lu bari ci alxuraan, waaye foo ko mën a fekk ci alxuraan li muy firi moo di taskiyatu nafsi. Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Te moo di fóot bakkan, laabal ko ci mboolem xeeti tilim ci biir ak ci biti, ba noppi tàggat ko ci makaarimul axlaaq. Kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkihim Wa yuallimukum alkitaaba wal xikmata. Ci loolu la sëriñ bi jëfandikoo baatu tarbiya: shammir ila makaarimi al axlaaqi xaalis al amaali min annifaaqi. Fii nag li wutale sëriñ bi ak ña ko jiitu ñaar la. Bu jëkk bi moo di ulamaul axlaaq ak yarkat yi ko jiitu woon danoo tënku woon ci xelum kese wala bakkanu kese. Sëriñ bi moom daa gis ne xel jumtuwaay la boo jëfandikoo ngir xam li war ak li jaaru ak li baax ba mën koo xàjjale ak lu bon. Waaye mën nga koo xam te doo ko jëfe. Bakkan itam na ko noonu, ndax xamul lu dul bànneex ak lu ko neex. Ñi jiitu woon sëriñ bi dañoo tënku woon ci yar jëmm ji kese. Sëriñ bi moom daa gis ne ni ñu war a yare doomu aadama, ni lan waree yare jëfam, nan lañu yare jëf wala nan lañu tarbiya nag suloo ko doomu aadama, mooy tathirul iraada, mooy laabal sa bëgg-bëgg ak sa pësteef, raxas ko, sellal ko ci lépp lu dul Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada. Moo tax ab taalibe wóoru la bëgg dara lu mënul ngërëmul Yàlla ak ngërëmul sëriñ bi. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, sëriñ bi mi ngi digal ñu yilif njaboot gi ñu gën a farlu ci njàngum ndaw ñi, ni mu ko waxee woon léegi, ak seenu yar. Mi ngi digal ndaw ñi toll ci jàng ñu bañ a am soxla ci lu dul li leen di may xam-xam akuk njub, tawatandiku lépp lu leen di gàllankoor ak képp ku leen mën a gàllankoor. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu, fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Mi ngi fàttali bu baax li ñu fi indi te bàyyi ñu fi, muy jaamu Yàlla gu dëppoog sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ngirum gaa yu baax yi ak roy seenu doxin. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne: ijtahidu yaa qawmi fi taaati bil ilmi wal amali fi taaati, shafiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. Man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli wa an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññ taalibe yépp ñu farlu ci jaamu Yàlla te moytandiku ko tere sunu borom yi. Te lu ci waay réere bala ko def mu dem laaji ko ñu xam. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Ba ca dolli ko mooy liggéey bu sell bu tege ci njub, ba kenn ku ne mën a sàmm sa ngor, mën a sàmm sa diina, mën a sukkandiku ci sa bopp ngir am li nga mënta ñàkk, mën a def it li la war ci sa bopp ak sa njaboot ak li la war ci sa diina ak sam réew. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami, iltamisul xalaala kulla shaa bi aklihi yabdul ula wa taa. Ci biir dellu si gi sëriñ bi dellu si di ñu soññ ci ponk bu am solo bii di liggéey ak jaamu ak jéem a sukkandiku ci sunu bopp, mi ngi nuy fàttali xissa bu amul yóbbal akum dénkaan akum yóbbal bu nuy wan yoon wu nu war a jaar waxtu ne. Te loolu mooy ci atum 1926 bi Sëriñ Touba waree taxawal jumaay Touba ji, te autorité coloniale yi fi nekkoon bëgg gu ñu bëggoon a gàllankoor loola taxoon ñu wax ne ngir ñu jox ko autorisation faw mu dajale lim bu takku ci xaalis bu mën a financer liggéey bi mu soxla ngir entreprise tubaab bi ñu ko war a booleel, ngir mu mën a def liggéey bi faw mu gis lu wér lu ko garanté. Bi ñu xamalee loolu sëriñ bi, sëriñ bi ci la joxe ndigal bépp taalibe, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku mën a joxe ci wërsëgam 20 dërëm ca xaalis booba. Moo daal di woote dajale mboolem kilifa yoon wi ak magi taalibe yi ngir sant leen ci taxawaay boobu ñu am ci liggéey bi. Kàddu yi ndénkaan yii nag la Sëriñ Tuubaa jëme woon ci ñoom. Maa ngi leen di digal ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale ngir jottali ko ñu teewut ci jataay bii. Na ngeen ko defit ab yóbbal ba faw. Ndénkaan la mooy lépp luy seen soxla ak lépp lu ngeen sémb lu mel ne néegu Yàlla bii ñu war a taxawal, na ngeen sukkandiku ci seen bopp, jël la ngeen am ak la ngeen man lépp def ko ci, lu ngeen amut ngeen laxasaayu dem wuti ko ci anam gu sell, te fu seen man-man yem ngeen toog xaar fa. Sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. Mu ne tarikiwaay na ngeen moytu lépp ndimbal lu leen bàyyi ko faneen loo xam ne bu leen fajalee seen soxla itam daa leen xañ ngor wala jom, Tilimal seen diine, ndax am na yetti yëf yoo xam ne kat ku bëgg sàmm sa diine ak sa ngor, boo leen amut war ngaa lax say wutu leen, boo leen amee war ngaa moytu lépp lu la koy xañ. Ba ca jiitu mooy moom sa bopp, ba ku dul Yàlla sa borom doo nangu mu moom la, doo nangu it mu not la ba di la jëmale fu ko soob, te mooy li tubaab di wax liberté. Bu ñaari ba mooy la nga mënta ñàkk ngir faj say soxla ak def say bëgg-bëgg, nga bañ caa sukkandiku wala nga ca yaakaar ku dul Yàlla ak sa jëfi bopp ak sa am-amu bopp. Te mooy fexe ba mën a dem ak sa bopp, mooy li ñuy tuddee indépendance. Ba ci des mooy ñeg sa bopp ba ku la wër ta yàpp waru laa xamal du am ci yow aw yoon. Mboolem yett yépp nag, li jiitu ci li koy maye mooy mënal sa bopp, li jiitu ci li koy xañe mooy ñàkk mënal sa bopp ak wéer sa bopp ak weer sa bopp, wéer sa bopp ak say soxla ci doomu aadama yi. Kon fu ngeen nekk na ngeen fas jom te fexe ba mën a dem ak seen bopp ci lépp lu seen aajo. Ndax wax ne tubaab yi ñaari doxalin la ñuy doxale ak nit ñi: bu ñu soxlaa ci yow dara, benn ñu xupp la wala ñu xëpp la. Sëriñ bi wax nag ne yoon wii nu Sëriñ Tuubaa rëddal nag, mboolem ñu tedd ñooñu fuuti ginnaaw ñëpp ci lañ jaaroon, jaarale ca itam mboolem ña topp ci seen ginnaaw, ba lépp lu ñu sémbu alale njabootu yoon yi moo ko tàmbali, moo ko yeggale. Lu ñu ma la ñu mas a sukkandiku naka jekkit ba doon mën a dem ak seen bopp ci lépp lu ñu mas a sémbu moo di liggéey. Loolu moo tax li ñu toj ci ay àll, sanj ko ci ay dëkk ngir jaamu Yàlla ak liggéey ak jàngal ndaw ñi ak yar leen, toll na ci 542 dëkk yu ànd ak lu ëpp 1000 daari tarbiya ngir toqi ak tàgganti ndaw ñi ci jaamu Yàlla ak liggéey. Ci biir loolu am na benn boroom xam-xam anglais bu ñuy wax Xubayriyaan, di ko ñu xam ci àdduna bépp, wax na ne ci benn téereem ne li kilifa yoon wi ñoral ci atum 1958 ëpp na 50% ci li ñor ci mboolem réewum Sénégal. Naka noonu mboolem boroom xam-xam yi bind ca taxawaay yi njaboot yoon wi am ci liggéey, nee na njàmbaar ak jom ga baykat yoon wi am moom la ñu nekk ca taax yi di jaayee ki jënd wala ñu yori métier di liggéey am, ba fu ñu nekk ci ña fa gën a ràññ ko la ñu bokk. Muy loo xam ne lu ñëpp teg seen bët la. Sëriñ bi wax nag ne loolu yi nag la bëgg ñëpp sax ci, ba tax na mi ngi soññ kilifa yoon yëpp ak di leen jox ndigal ñu gën a fonkaat tool yi ak àll bi, dundalaat baax bu baax barab yi kilifa yi sosoon ngir jaamu Yàlla ak liggéey. Di digalit mboolem ndaw ñi nekk ci taax yi, ku ci jàpp ci lu wér loo mën a suturloo, nga dellu ca àll ba jëm faa liggéey, jëm te xaar fa Yàlla, te lu ñu am mu jëm ñoo doy, bañ a xaar ndimbalu kenn. Lii nag mooy yoon wi nu Sëriñ Tuubaa xalal, mu dellu si waat tey ngir fàttali ko boppam ak mboolem taalibe yi ak jaboot gi. Nu bàyyi xel waxtu wu nekkit ne toolub Sëriñ Tuubaa di yoonu murit, ñag bi koy sàmm di ko aar mooy nangoo am kilifa ak di diglu ndigal ak di ko jëfe. Kon nag fu nu mën a nekk, nu maase ci sant Yàlla ci tawfeex ak ndimbal li mu defal ba ñu def ñu taalibe Sëriñ Tuubaa. Kon li muy jeexal nag mooy ñaari baat yu am solo, ndax dañuy wax màggal Tuubaa, muy li ñuy wax ramziyatu samani wal makaani, symbolisme du temps ak et d'espace. Ñu jëkke ci baatu màggal, li muy symboliser di ko jëmbal mooy xayma ak jubluwaay yi nga xam ne moo taxoon sunu Borom wàcce sarai'a wa risalat wal adyaani kulliha. Te loolu mooy sellal al ubudiyati lillahi wahdahu doona sharikan, sellalu jaamu Yàlla ak liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak nangu bu wér dogal ak sunu Borom, ak gërëm li sunu Borom dogal ci yow, ak muñ nattu sunu Borom, ak sant ay xéewali sunu Borom, ak jël léppam jox ko Yàlla, ak jihaad ci yoonu Yàlla ngir yëkkati kalimatullahi taala. Allazina uxriju min diyarihim bi xayri xaqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Sëriñ Tuubaa tënk na ko nag ci ñaari bayit, muy xarajtu yowma sabti rabiha asar li xidmati lmuxtaari fi sahri safar, ak asiru maa al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaaka asiru. Kon al ummatu islamiya bépp war naa def ci fàttalikoom ci génération yi jublu si ne màggal Tuubaa day fiir ne an nasr, te mooy victoire Mënta am te li ñuy te muñ amut. Li ñuy tudde al fatxu mooy succès mënta am ginnaaw bu la Yàlla sunu borom nattoo teg la lu diis. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne qusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqat li matxi lazi anhu lmadihu qasiru. Kon màggat defut lu may saxal naka jekk ni sunu borom daan doxale diggam ak yonente Yàlla yi masu yónni ak wàllu yom yi nga xam daan leen jox ay daraja ban leen ko mas a jox. Moo tax suñu borom wax ci Alxuraan ne am xasibtumu an tadxulul jannata wala ma yaatikum masalu lasina xalaw min qablikum mashathum albashaau waddarraau wa zulzilu xatta yaqulu rasul wallazina amanu maahu mata nasrullahi ala inna nasrallahi qaribun. Muy li ñu tënk ci anna ni'mata fii tey niqma, bala ngaa am xéwal fan suñ faw suñu borom nattu la. Te loolu mooy bis bi nga xam ne ci lañu ko génnee ci ay këram ak alalam ak njabootam ak ci taalibeem ci lu dul dëkk dëgg genn dëgg, ndax amuñ benn firnde. Baddalallahu lahu al-usra yusra. Sëriñ Tuubaa soppi nu bis bi bisu mbégte, mu bañ a doon bisu naqar, mu nekk bisu mbégte ak ndamu lislaam ak jullit yépp. Moo tax sunu borom jox ko maqaama moo xam ne ump na ku dul sunu borom. Moo tax mu wax ne xaaba maqaami an siwal baaxil xadim wa innani abdun xadimun laa yarim. Mu dellu waxaat ne inna allazi min al ilahi xusdu xaaba an il kawni wa fiihi fustu. La nga xam ne suñu borom jox na ma ko mu jóge ci moom, ump na ku dul moom, képp kuy mbindeef rek ump na la. Kon li ñuy wax similoo ju yeti màggal ak i sekkerem, ku ko tudd faw nga tudd Touba. Touba nag day mashru idéologie bu nituk Yàlla jëmmal ba mu nekk jëmm ci barab bu ñu xam, muy procès bu mu tëgg tuddle ko Matlabul Fawzayni, bi maana mashruul Fawzayni, fawsul insaani fi dunya wa fawsuhu fi l-axira bi gaddi nasari an tamawduihi fi itaari zamani wal makaani. Innaha xaqan alkalimatu tayiba asluha thabitun wa faruha fi sama tuuti ukulaha kulla xiin bi isni rabbiha wa yadribu llahu al amthala linnaasi laallahum yatafakkarun. Loolu mooy texe ak àdduna ak alaxira, te loolu mooy li àdduna sépp di wër, mooy texe ak àdduna ak alaxira. Te mooy benn dëkk boo xam ne message bi muy joxe mooy sellal ak xeetli àdduna sépp ci kiris bi ñuy wax al utruhatul garbiyya fil hadasa, te mooy doctrine modernité. Moo tax Tuubaa nañu melan duñ soppi ko, wala ijtimaai ak psychologie, wala awlama ak mondialisation, wa taxrib ak occidentalisation, yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa musal nañu ci. Sëriñ Tuubaa musal nañu ci loolu lépp nag, andil nu lu bees muy mashruu Matlabul Fawzayni, moo andi ak njub ak texe ak yaakaar ci àdduna jëpp ak texe ak àdduna ak alaxira. Mu wax ne li kulli man bi yata'allaqa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja. Bépp taalibe boo xam ne aju na ci woon bu ne, suñ borom musal na ko ci nax naxi àdduna ak naxi naxi alaxira. Taabuzi taalluqin bi yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nusul. Coono képp ko aju ci woon ku ne, suñ borom dindi na ko ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kullu muridin bi yaluusu yazadu wa innahu min al azamu baadu. Bépp taalibe bu ma yaakaar wéeru ci man dana texatu suñ borom dana ko sori lor. Sunu borom nag aaral ko Tuubaa, mu nekk wéeruwaay di kaaraange ci lépp lu ñuy ragal, mu nekk capitalu gindee ak soobu jëm ci yoonu Yàlla. Wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min badaa waj'alhu ya rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maaxisani. Mu ñaan sunu borom mu defal ko mi dëkk bi mu gën a bëgg ci àdduna, mu nekk dëkk boo xam ne diisu fa tux, mboolem lu lislaam ter suñu borom musal na leen ci. Wal taxmi daariya anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Muy dëkk boo xam ne fu mu àgg coobare taalibe yi moo ko fa yóbbu ak seenu njàmbaar, amul ñuy grève, amul ay manifestation, ñëpp kàddu Sëriñ Tuubaa la ñuy dugli, te loolu amul fenn ci àdduna, amul fenn ci taarix. Kon bu Sëriñ Tuubaa waxee ne ilayya qaadallaahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkin, lenn la ci loolu. Kon foofu nag la ñuy jeexale, di soññ nag bu baax li nga xam ne ci li ñuy jeexale mooy li nga xam ne sëriñ bi santaane na ko, muy ay liggéey yoo xam ne fas na ko yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax moom kat day jëmm joo xam ne ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké waxe léegi, dalal na xelum ñëpp.
Ndax taxawaayam, ndax ku agsi ci moom ku ne da nga xam ne Yàlla suñu Borom rek ni moo ne ci moom. Ku dëddu àdduna, daray àdduna ñor ko, Yàlla rek ko ñor ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Mu wax ma nag ne ma li fii mi nekk ci kaw àdduna, yitteem jëpp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ko jëmee. Moo tax nag nekk nga xam ne ñi fi mas a nekkal Sëriñ Tuubaa ñëpp ni lañ ko defee, yoon woo rek la jaar, tàmbale ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, ba ci Cheikh Mouhamadou Fadil, ba ci Cheikh Abdoul Ahad, ba ci Cheikh Abdoul Khadir, ba ci Cheikh Salihu Mbacké, ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Noonu rek la wéyee dafa fas yéenee nag nañ ko tàmbaloon, ku agsi ku ne la nga xam ne mooy sa yitte ji jiitu mooy fexe ba def fi loo xam ne kenn ba àdduna kenn du ko fàtte. Wa fi zaalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Moo tax nag ci loolu ci la fas yéene tàmbali ay liggéey yu am solo yoo xam ne am na ci yoo xam ne tàmbali na ko. Benn bi mooy ci kër Serigne Touba gi nga xam ne mi ngi ko doon def ci Daaru Manaan, liggéey ba sori na, lu def na ci xaalis bu bari, ak yeneen liggéey yi nga xam ne tàmbali na ko ca jumaay Seexul Xadim ja nga xam ne tàmbali na ko ca Ndakaaru, ba ñëpp yëg nañ lam ca def. Ba ca dolli ko tam mooy liggéey bi nga xam ne nag mooy bi ko ci gën a ñor, ndax mooy jumaay Serigne Touba yi, ndax xam na ne jumaa ji mooy ndénkaan li nga xam ne moom la Serigne Touba bàyyi. Kon nag nee na amatul jënd yitte ju may jumaa ji. Nee na kon nag mi ngi koy yëgal ñëpp, di ko yëgal taalibe yëpp, di ko yëgal nag ñi mu bokkal Serigne Touba, di ko yëgal mboolem mbokk yi, di ko yëgal mboolem cheikh sépp, di ko yëgal taalibe Serigne Touba yi. Wax na ne itam ne na ko Cheikhul Khadim santaane woon ci njaareem, wax ne taalibe bu ne na nga joxe lu mat 28. Moom itam mi ngi barkeelu ci kàddu yooyu, wax na taalibe bu ne bu néew bi néew na nga joxe lu mat 100 dërëm ci liggéeyu Serigne Touba bii nga xam ne fas na yéene tàmbali ko ba mu àgg. Ñu koy ñaan ba lépp àgg sotti ci kanamam, ba mu ubbi ko jiitewaat ko comme ni ko kilifaam yi defoon. Kon nag loolu mooy yitte ji nga xam ne sëriñ bi waxoon na ñu ngi koy soññi taalibe yëpp, di xam ne nag ne liggéeyal Serigne Touba moom rek mooy li am njariñ ci àdduna ak alaaxira. Ndax sëriñ bi waxoon na ne ku ma defal loo man, ma defal la loo mënut, ku ma defal loo mënut, ma defal la loo jomb. Kon nag liggéey bii moom wax na ne ku ci yëkkati ko da nga yëkkati ko bu faw. Loolu rek mooy yitteem ji nga xam ne mi ngi koy soññi taalibe bi yëpp, di leen sant ci li weesu, waaye di ci soññ ñëpp, di ci soññi taalibe bi yëpp ak ñëpp nga xam ne diggal ak tere képp la seq ñoom. Di ñaanal ñëpp itam ñu tàbbi ci li Serigne Touba ñaanoon suñu Borom ne ko na nga faj aajo ñëpp ñi nga xam ne sax nañ ci di ma liggéeyal, te defal la leen ay yomb yomb ba lu ñu bëgg ñu am ko. Ndax xam na ne bu wootee liggéey Serigne Touba rek xéewal yëpp daal di sotti ko. Kon nag ñëpp seenam xel dal, tañ rafet njort te xam ne jàmm rek fi am, xéewal rek fi am. Waqdi xawaaij allasina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, dama fàtte woon rek délégation bi bàyyi ko Njaasaan. Alxaaj Maam Bu Kunta mi nga xam ne dafa am cër yu bari ci kër, ci dëkk bi, yabal na sëriñ bu Xalifa Kunta ak doomam sëriñ Mouhamad Kunta, imam Ahmad Dam Ndiaye itam ak imam Fallou Tall, imam Dia ak imam Adama Mbuub, ñoom ñëpp teew nañu.
Léegi nag nañu toog, yegg leen suuf, sëriñ bi ñaan. Yegg leen suuf, sëriñ bi ñaan. Bu sëriñ bi ñaanee ba noppi, ñu may ko ba mu génn, mu génn. Yegg leen suuf, sëriñ bi ñaan. Yegg leen suuf. Ñu déglu sëriñ, ñu ba ne ñëpp tàllal, sëriñ bi ñaan. Mbakke, Yàlla nga yàgg te wér. Yegg leen suuf, may caméraman yi ñu mën a jël liggéey bi. Ñu déglu. Taskati xibaar yi yëpp it ñu ngi leen di sant. Tàllal leen. Amin Mbakke. Amin Mbakke. Amin Mbakke. Amin Mbakke. Yàlla nga yàgg te wér. Amin Mbakke. Yàlla nga yàgg te wér. Amin Mbakke. Yàlla nga yàgg te wér. Amin Mbakke.
Ñu may sëriñ bi yoon wi, nañu may kilifa yi yoon wi.
بخدمة أو بحب أو هديات. نال بقول الرسول المصطفى رتابا صلى عليه كل ساعة.